Malikul xaqul mubiin Cheikh Ibra yow ku réer yaa ko ginde.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
قصائدي من معجزات المنتقى صلى عليه من هداه وانتقى. هاجت قصائدي قلب كل من له سعادة ولن خاد الأمن.
Wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Nuyoo bi dañuy jiital Seex Muhammadu Muntaxa Mbàkke, di ñaan suñu borom yàggal ko fi téeral ko lool ci liggéey bu am solo bi am te nas na ko ci yoonu murit, muy bis bu am solo bi, muy sunni xasida bi ñu amal tey jii le 13 juillet 2023 fii ci Touba. Di am bu ngeen gisee jataay bi nag, macha Allah, di jataay bu am solo, di liggéey bu am tey tamit sëriñ bi nos na ko ci mbooloo yi. Xam naa loolu sax ci lañuy gisee ci jëkkante ci laaj bi si Seex Seen mi am tey moom toogal ni bokk ci am tey ñoo yore culture bu fédération Safina Amaan bu Kéré Mbay. Moom lay jox kàddu gi rek, xam naa mu yet mu dolli ñu ci bu baax a baax jataay bi, nos gi am te si bi nos na ko mbooloo bi ci ànd bi am tey ànd nañ ko tey jii ci bis bi ngir mën a yéwénal li am tey moom la suñ bi dénkaane tey jii. Kon suñ Seex Seen, laaj bu njëkk bi mooy nan la mbooloo bi nosoo ci liggéey bi tey jii ak yan at la ci neen ko àndee ngir mën a yéwénal bisu tey bi incha Allah, muy bisu xasida bi incha Allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare, di ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha suñ borom guddal fan lool te may ko wér. Ñaanal borom ëtt bi ñu nekk di sëñ Ahmadou Makhtar Mbacké, suñ borom guddal fan lool te may ko wér ba li mu yéene liggéeyal Cheikh Moustapha lépp suñ borom defal ko ci lu kawe. Mu mel ne ñoo ngi fii Daarul Xuddoos tey ci fi ñuy wax bayti ci biir kër gu mag gi, di fi dundalee ndigal li nga xam ne moom la Cheikh Mamadou Mountakha joxe. Mel ni mbokk mi wax ak yéen mooy Cheikh Sène, jiite commission culture bu fédération Safinatul Amaan, waaye ñu ànd ko daayira fédération Wilaya ak ñaari guddi Ndakaaru ak Mafatul Bisri, fas yéene dundal bis bi nga xam ne moom la Cheikh Mountakha Mbacké joxe ndigal. Jafe nañ ko, nañ ko santaane, bañ xëyee lañ ko tàmbali, waaw.
Waaw, loolu kon xam naa tey jii ni ngeen ko gisee rek ci Cheikh Sène ni ko waxee, maanaam tey jii ngeen taxaw fi yore wàllu njàng alxuraan mi, nan ngeen tërale tey programme tey jii ci bis bi ngir ndigal li ngeen mën koo mën a mot ni ko suñ bëggee?
Waaw, mel programme bi niñ ko nose rek mooy dañoo tënkoon ne ci mbaar mi liwaalu am di ak fii ci biir bayti, mbaar mi ne ci biir bayti ak waa ñaari guddi Ndakaaru kër Sëñ Abdou Dieng, barab bu ci nekk rek ñoo fa ay kuréel, waaye nag daal fay amal njàngum durus. Yàlla dogal na ni fi ñu ne ci bayt nag njàngum durus mi ñoo ko jiite ak njàngum kuréel yi sëñ Moustapha Mbaye ak mbooleem ñi ñu ko àndal ñëpp. Mel ne biñ xëyee tàmbali nañ kuréel yi di booba tey kuréel yaa ngi jàng xasida yi, waaye ñu ngi amal durus bi ci barab bi ba defe naa ni def nañ ci ay lim yu takkoo takku ci ay xasida ngir fas ko yéene jëfe ndigal li nga xam ne sëriñ bi joxe na ko incha Allah.
Kon moom naam ànd bi muy ñetti kuréel yi am te am nañu fàttali leen ko, mooy fédération Safinatul Amaan bu Kéré Mbaye ak wilaya kuréel mu Fatou Bisri ak ñaari guddi Ndakaaru yi, ñoom la sëñ bi boole woon ci bisu xasida yi am te moom la njëkk def. Ba léegi nag loolu la ñuy wéyal nii, kon moo waral jotaay bi. Sëñ Seex Seen kii ngeen doon jàkkaarloo ci kàddu gi moo yore culture bu Kéré Mbaye. Kon ñi ànd boobu muy ànd bu rafet, ñu ñaan sunu borom subhanahu wa taala ànd bi yàlla na ko sunu borom dëgëral. Kon site bi ngeen tey moom ngeen àndal tamit di seetaan muy Wilaya TV bi, ñoom it ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax ci taxawaay, ndax lépp am te seq nañ ko ci wàllu kër gi ak lu am tey moo kër gi soxal ñoo koy ànd muy lu rafet lool. Kon ñi ñaan sunu borom defal ñu tawfiq, defal ñu xéwal. Loolu la leen fi jële woon tey. Kon jërë ngeen jëf, salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
قصائدي من معجزات المنتقى صلى عليه من هداه وانتقى. هاجت قصائدي قلب كل من له سعادة ولن خاد الأمن.
Ilaha malikul xaqul mubiin Cheikh Ibra yow ku réer yaa ko ginde.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima.